Match retard bu waa Liverpool doon amal démb dalal si ñi nga xamante ni ñooy waa Leeds United, mu doon match boo xamante ni match bu am solo la si li nga xamante ni mooy championnat bu Liverpool foofee ca Angleterre. Ginnaaw ki nga xamante ni mooy Manchester City rawee ñooñee di waa Liverpool 6 points rek, waaye nag match retard bi rek dina tax ñii di waa Liverpool gën a jege ñooñee nekk ca bopp ba ñuy waa Manchester City. Ginnaaw ba mu ko dóoree nag 5-1 bal ci dara, ñoom waa Liverpool jamono ji ñii di waa Manchester City rawee nañ leen li nga xamante ni moo nekk 3 point kese. Waaye nag luñ si gën a nemmeeku muy doomu Gaynde Njaay boobee di wuyoo si turu Sadio Mané, doomu Bambali bi. Moom nag ginnaaw ba mu dugalee li nga xamante ni mooy ñaareeli but rek, wala sax bokk na si ñi nga xamante ni ñoo dugal ay but si match boobee rek, ñu jox li nga xamante ni mooy victoire bu Liverpool. Moom Sadio Mané jamono ji mu ngi def li nga xamante ni mu ngi marqué ay pas si histoire footballu africain foofee ca Premier League ca Angleterre. Moom Sadio Mané jamono ji jëlee nag ki nga xamante ni mooy Didier Drogba si meilleur buteur africain bu Premier League. Moom nag moom Sadio Mané ki nekk si kanamam nekkul kenn ku dul doomu Égypte boobee nga xamante ni jamono ji moom itam mu ngi def kéemtalaay kàttanam pour nekk meilleur buteur africain bu Champions League wala sax bu Premier League, moom di wuyoo si turu Mohamed Salah. Waaye nag doomu Gaynde Njaay boobu, l'international sénégalais boobee rek nga xamante ni jamono ji dugal na 10 à 11 bi bu saison bi rek. Moom Sadio Mané jamono ji dépassé na ki nga xamante ni mooy Didier Drogba bu toll si 104 bi si Premier League. Moom moo nekkoon sax deuxième, waaye nag kii di doomu Gaynde Njaay boobu di Sadio Mané jamono ji moo nekk deuxième meilleur buteur africain bu Premier League ginnaaw ba mu dugalee li nga xamante ni mooy 106 réalisation foofee ca championnat bu Angleterre. Kon moom rek ku ko avancé rek wala sax ku nekk si kanamam nekkul ak kenn ku dul ki nga xamante ni mooy Mohamed Salah. Mohamed Salah boobee sax di doomu Égypte, moom am na rek lu tollook 116 buts, kon mu rawee ki nga xamante ni mooy doomu Gaynde Njaay bi 10 but rek la ko rawee, maanaam 10 buts la ko rawee moom Mohamed Salah. Kon doomu Gaynde Njaay boobu dafay def kéemtalaay kattanam pour ñëwaat si li nga xamante ni mooy première wala sax meilleur joueur africain bu histoire Premier League fii si diwaanu Angleterre. Ñoom nag daan nañ ñi nga xamante ni ñooy waa Leeds United, ñu fàttali leen rek 6 buts à 0 si mercredi bi mu doon match retard bu 19e journée. Kon ñi nga xamante ni ñooy waa City ñu ngi rawee ñoo ñee di waa Liverpool 3 poñ kese.